أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا إنك أنت حلام الغيوب. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علي رحمتك وسكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Mu mel ni ñu ngi nekkoon ci alquranul karim, téere Yàlla borom bi subhanahu wa taala, doon raam ak yéen ba àgg ci suratu duha. Duha nag li muy firi mooy yoor yoor. Yoor yoor mooy su jant bi yëkkati ko ba daw gopp jëm kaw, loolu la ñuy tuddee duha. Baatu duha nag luxatan li muy firi mooy lu leer. Luxatan duha mooy firi lu leer. Aaya bu am solo la wala saar wu am solo la. Wala ma nasalat kabara sallallahu alayhi wa sallam axiruha fa sunna at-takbiiru axiruha wa ruwiyal amru bihi xaatimatuha wa xaatimatu kulli suratin baxdaha wa huwa allahu akbar laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Saar la woo xam ne bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daa kabar. Bu ko jàngaan bam jeexit day kabar, day wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah wallahu akbar. Mu ne looloo tax nag fa sunna takbiiru axiruha, ñu sunnaal nag saar yi foo ko jàngate ba saar wi jeex rek da ngaa war a kabar. Fi mu waxee allahu akbar, mu ne wala nga wax laa ilaha illallahu wallahu akbar, wala nga wax laa ilaha illallahu wallahu akbar walillahi alhamdu. Mu ne ñaar yooyu yëpp bu la neex nga wax ko. Wa hikmatu takbir taskuruhu xismatu nicmatillahi taala alayhi fa shakkara rabbahu ala salik walam tasqalhu ni'am anil mun'imi. Nee na lii hikma ci saar wi boo ko jàngee bam jeex nga kabar, mooy xéwal yu rëy yi nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala cappal na ko yonent Yàlla Muhammad ci saar wi. Ay xéwal yu bari la Yàlla wax ne maa la ko jox yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag ta fa tax nag yonent bi fa sakkara rabbuhu, mu sant boroomam ala salika. Mu ne loolu it tax na ba xéewal yi ko Yàlla jox li muy rëy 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 soxlaalut ko ba mu fàtte ki xéewal ki joxe xéewal yi. Ndax léegi-léeg xéewal ñu jox la xéewal, xéewal yi rëy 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 ba far yow nga mujj fàtte ki la jox xéewal yi. Ko defee loolu lu doy waar la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu dalu ko. Mu ne ay axsan min fiili alayhi salaatu wasalaam wa min amri, bokk na ci yonent bi daan na ko digle, waaye yonent bi daan na ko def. Waalam anno ixtalafa hal ali takbir li awali suura aw li xaatimatiha. Borom xam-xam yi wuute nañ saaru duha boo koy jàng ci premier bi nga war a kabar kabar yi wala déedéet da ngaa war a jàng saar bi ba saar bi jeex nga doog a kabar. Faalal awal wax ju jakk jëdee moo gën a wér, kabar balaa saar wi jeex loolu moo gën a wér. Yukabbiru bayna layli wa duha, gis nga yonent bi da daan kabar diggante duha ak layli. Layli mooy jeex léegi nga war a tàmbali duha nga def nga daal di kabar. Wa fi awali naasi, sooratu naasi te njëlbeen ba yonent Yàlla Muhammad daan na kabar, waaye nag wala yukabbiru fi aaxiriha, mujj ga daanu ca kabar. Waala saani waxu ñaareel ba laa yukabbiru awalu duha, boo demee ca beneen wax ba fañ ne premier duha daanu ca kabar, waaye nag gis nga wa yukabbiru aaxira naas daan na kabar itam ca mujj naas.
Dégg nga? Wa mansawul xilaaf annahu kaana takbiruhu sallallahu alayhi wa sallam axira qiraati Jibril wa awala qiraatihi huwa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne wuute bi li ko waral mooy mujj jàngi Jibril, mujj jàngi Jibril ak njëlbeenu jàngi Muhammad. Jibril day jàng saar wi ba saar wi jeex, moom mu kabar, yonent Yàlla Muhammad war a tàmbali kabar. Kabar bi mu kabar nag dañuy weerante ndax jeexal gi Jibril jeexal moom la kabar wala dina dafa kabar kabar tàmbalin. Seetlu ko, mu ne looloo indi weerante bi. Mu ne waalam aydan annahu yata'atta ala qawlayni almaskurayni haalun waslu suurati bi ma baxdaha samaniyatu awjuh. Saar wi nga boolante ko saar wi nekk ci gannaawam te mooy Wadduha, nga boole ko alam nashra, loolu ñëw na ci lu mat juróom-ñetti awjuh, xeeti jàngir yoo xam ne ñëw na ci. Yam tanew minha wajhun waahid, mu ne benn ba nag dañ koo tere. Wa huwa waslu aaxir suurati bi takbiiri bil basmalati, mooy jokkale mujj sóoratu Duha teg ci kabar dellu tegaat ci basmala, nga boole leen ñoom ñett. Loolu mu ne waj la, waj la boo xam ne moom dañ ko tere, maal wax fi xale yaa ànd ak taxaw ci. Kon su fekkee da ngaa bëgg a boole Wadduha, loolu nag man dégg naa jànkat bu koy def ci rajo bi, bëgg a boolente Wadduha ak kabar yi ak basmala, mu ne nga def leen waslu jokkale leen, loolu dañ ko tere. Maal wax fi xale yaa ànd ak taxaw ci allahu akbar ji nag, taxaw ci allahu akbar ji ba pare doo ko waslu basmala ak awalu suura. Mu ne li allah yetta waxam anal basmalata li aaxiri suura, mu ne dañuy bañ ñi jàpp ne basmala mooy mujj saar wi, fekk basmala yemu ci saar wi. Dégg nga? Wa sabhatu al baqiya jaisa, mu ne yeneen juróom-ñaari aw jux yi nag dagan na. Isnaani mina ala taqdir, yenn yi dañ ko nattale an yakuna at takbir li aaxiri suura, mooy day kabar gannaaw saar yi, bu jàngee saar yi ba Wadduha jeex mu daal di kabar. Waxuma waslu takbiiri bi aaxiri suura, nga doog a jël kabar bi, nga jël kabar bi boole ko mujj saar wi, nga xam ne saar bi da nga koo daane ba pare kabar alati baxdaha, nga boole ko saar bi nga xam ne moo nekk ci gannaaw. Mu ne wal wax fu xale yi nga taxaw ca maa waslil basmalati, nga taxaw ci kabar yi ba pare nag doog a jël basmala bi boole ko bi awali sóorati lëti baxdaha, ak saar wi nga xam ne basmala bi ak saar wi nga xam ne moo ci topp muy alam nasra. Aw jub boobu bu wér la, booboo gën a baax li aaxiri sóorati. Loolu nga teg, dégg nga, loolu nga teg bi takbiir biir basmala si li aaxiri sóorati. Mu ne huma waslu takbiir bi aaxiri sóorati, mu ne nga jokkale takbiir bi ak mujj saar wa allati baxdaha bi nekk ci gannaawam, wal wax fa xale yi ak taxaw ci, taxaw ca kabar ya, maa waslil basmalati bi awali sóorati allati baxdaha wa wasluhu ak jokkale ko bi aaxiri sóorati, yooyu yëpp baax na. Bi maanaa jël bu nga defee allahu akbar yem ba pare def basmala def awalu sóora baax na. Su la neexee nga jeexal saar wi, daldi bi nga jeexalee saar wi nga def allahu akbar, waaye nag ba tey doo ko jokkale ak basmala gi ak awalu saara bi, wala boo nga jokkale ko ak basmala gi waaye bul tàmbale saar wax. Waaye boobu sax moom la dàqoon ci gannaaw, ndax daf ne boo jeexalee saar wi kabar def basmala te tàmbale woo saar wi, kon dañuy mel ni basmala moo nekk mujj saar wi. Kon da ngaa jokkale mujj saar wi ak kabar ak basmala, boobu moo wér na. Mu ngoog fa yaqifu ala kullin minhuma, mu ngoog mu ne nga taxaw ci bu ne baax na, nga def saar wi mu jeex nga kabar doo ko wax bismillahi rahmaani rahim tàmbali alam nasra, wax fal mustaqilan, maanaam taxaw boo xam ne taxaw bu gàtt laay doon rek. Wes naa ni min ala taqdir an yakuna li awaliha waxuma xatxatun ala aqiri surati, nga boole ñaar ñu njëkk ñi li awaliha mujj ga, waxuma xatuha xatu nga dagg ko. Kon li bëgg a wax mooy nga dagg mujj saar wa ak tàmbali saar wa, ala aqiri surati ak mujj saar wa, dagg njëlbeen bi Njëlbeenu saar wi ak mujj saar wi, te mooy dem ba sóoratu Duha jeex nga arrêté kabar ba pare doo ko wax bismillahi rahmaani rahim, doo ko tàmbali saar wa. Wa wasloo bi bas mu ngoog, wa wasloo bi basmalati, nga jokkale ko basmala, maa wax fi xale xaa xanda nga taxaw ca nag ca basmala ga. Bi nga defee bismillahi rahmaani rahim nga mel ni ku taxaw doo ko tàmbali saar wa. Su ma ibtidaaw mu ngoog bi awali sóora nga doog a tàmbali njëlbeenu saar wa. Waqatuhu ala aqiri sóorati, nga dagg ko ci mujj saar wa, mooy bismillahi rahmaani rahim nga def mujj saar wi mu jeex, nga def kabar ba pare nga dagg foofu doo ko def bismillahi rahmaani rahim, doo ko tàmbali la nga xam ne mooy njëlbeenu saar wi. Waaw, su ko defee xam naa loolu rek lañ cee tënk, li ci des bu ngeen ko liiree da ngeen ko mën a mottali, bu ngeen ko teewloo bu baax a baax a baax. Dafa xaw a jaxasoo lool, dégg nga ci ni mu koy waxee waslu yi. Loolu nag dañ koy wax ci arab waslu jamiix ak faslu jamiix ak waaw, waslu jamiix mooy nga jokkale yépp, awalu sóora ak basmala, axiru sóora ak basmala ak awalu sóora, axiru sóora ak basmala ak awalu sóora. Loolu la ñuy tuddee waslu jamiix, nga boole yépp. Xam lu ñuy tuddee faslu jamiix. Faslu jamiix moo nga tàqale yépp, mujj saar wi nga tàqale ko, def basmala, def awalu sóora. Boobu dagan na, boobu rek laay teg laay, waaye moom ni mu koy waxee mooy xaw a jaxasoo. Boobu baytu dagan na. Kon tàqale yëpp dagan na, jokkale yëpp dagan na. Bu la neexee itam nga def waslu awalu sóora ak basmala, awalu sóora ak basmala nga boole leen, premier mujj saar wi ak basmala nga doog a tàmbali premier saar wa. Loolu mooy waslul awal wa faslu saani, da ngaa jokkale bu jakk bi tàqale bu mujj ba. Bu la neex itam nga def fas, nga boole ñaar yu jakk yi, muy awalu sóora ak basmala nga boole leen, loolu dagan na ci xiraa boo demee ci jàngale ba pare doog a tàmbali premier saar wa. Bu la neexee itam nga def lu ñu tee faslul awal, mooy tàqale bu jakk bi, wa waslu saani wa saalis, nga jël bu ñaareel ba ak bu jakk ba nga boole leen. Saaru yu jakk yi, saar yu fi mu xem nga xaaj ko ba pare doog a dem ca saaru ñaareel ba nga def basmala tàmbali ko bu jakk ba, loolu dagan na. Kon xeeti jàng yooyu moom boo demee ci booy jàng maxaariju xuruf moom daañu la ko wan. Ñu dem sooratu Duha, li mu ay baatam 40 baat la, 40 la. Boo seetee ay xarafam nekk na 164 xaraf, 100 xaraf ak 64 xaraf ak ñeent. Saar wii nag di sóoratu Duha, boo amee 100 xaraf ak 64, soo ko multiplier par 10 daf laay mujj jox 1640. Kon mu mel ni buñ jàngee sóoratu Duha liñ ci am ci tiyaabo mooy 1640 tiyaabo dañ ko ci am. Loolu yaakaar naa tiyaabo ju bari la. Soo seetee sóoratu Duha tartibu nusoli, maanaam toftale ak wàccuwaayam la dalee ci Iqra, loola dafay nekk 11 saar moo ko jiitu. Kon sóoratu Duha moo nekk fukkeelu saar ak benn ci wàcc. Sóoratu Duha soo tàmbalee ca sóoratu Fatiha di compte par saar ba ñëw ci sóoratu Duha, yaa ngi am 93 saar, mooy 90 saar ak ñett. Kon sóoratu Duha mu ngoog. Sóoratu Duha de gisuñ hadis boo xam ne wér na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku jàng sóoratu Duha danga ca am dara. Waaye boo demee ca mag ñaak kilifa yi de wax nañ ne képp koo xam ne dara daf laa réer ngay faral di jàng sóoratu Duha, Yàlla dana feeñal loola réer la. Kon tegtal bu rëy la buñ ne xam ne day feeñal lu réer. Boo amee lu réer ngay jàng sóoratu Duha, Yàlla borom bi subhanahu wa taala mën na laay feeñalal loola. Ñu dem bismillahi rahmani rahim. Buur nee na wa duha, maa ngi gëñ ci yoor yoor laa wax. Wa duha, maa ngi gëñ ci leeraayu jant bi. Waaw. Wal layli, maa ngi jëm gëñ ci guddi.
Isaa sajjaa ndem kukku na laa wax. Waaw, wal layli maa ngi gëñ ci lëndëm. Isaa sajjaa ndem kukku na. Waaw, moo noo xale ba doon wax nag démb ci benn baat bu ma firi woon, ma ne ko nag man nag toujours damay dem ci baat ma firi ko ñaari baat ñaari yoon. Léegi nag soo xam nga weddi kër moom toujours buy seet day seet lu mu weddee. Boo jakkee boo bu sa baat bu sa kàddu nag sa nopp bu mujjee ci firi bu mujj bi, boo moytul mën na laa daane. Te fekk baat yi dafa am ñaari fura. Duhaa day firi yoor yoor bi ñëpp xam, duhaa day firi leer, daxaa day firi leer na. Mu nekk ñaari firi. Firi bi nga miin mu yoor yoor nga xam ne jant bi mooy nekk fii di heure bu ñuy tuddee duhaa. Xam beneen nag boo xam ne moom leer lay firi. Ñaari yëpp nag foo ko xamee maanaa yu yëpp la yor alquran yore. Parce que lu tax Yàlla di gën ci duhaa mooy yoor yoor bi, yoor yoor bi lu tax leer ga la. Kon man nga ne wa duhaa maa ngi gën ci leer, man nga itam ne wa duhaa maa ngi gën itam ci yoor yoor nga xam ne dafa tolloog heure. Naka noonu baatu laylu li muy firi lu xatal laylu mooy guddi rek lu lëndëm. Ba pare nag laylu ñun buñ ci arab dafa am lu ñuy tuddee guddi, mu dalee xam fu mu dalee xam fu mu yem. Mooy bu jant bi soxee ba kere jant bi fenk, ñu ne loolu moo tudd al laylu. Waaye laylu googu lëndëm gi nekk ci biir moo tax ñu tuddee ko laylu. Kon nag yooyu dafa am solo ci firi. Léegi-léeg nag kiy déglu, surtout bu fekkee nit ak koo xam ne weddi kër la, moom dafay gaaw a njëkkante ba gis te fekk ba moytu sax déggut arab. Te li ci gën a dangereux nag mooy fekkee ne yow déggul arab normal normal ni moom mooy ci gën a garaaw nag moom. Mu ngoog wadduha maa ngi gën ci yoor yoor laa wax, wal layli maa ngi gën ci guddi isaa sajjaa ndem kukku na laa wax. Maa waddaaka bàyyiwu la yow Muhammad, kan rabbuka sa borom de bàyyiwu la. Waaw, sa borom bàyyiwu la, wama xalaa te bañu la, wama xalaa te bañu la. Yàlla bàyyiwu la te itam bañu la. Xam nga li waral aaya bi wàcc, jàng wax yàgg naa ko fee wax ci tafsir bi, xanaa dañ cee jaaral rek. Sababu nusuli hasil aaya arbaatu aqwaal moo ci ñëw, xanaa ñu dolli yeneen wax yi ci ñëwaat, ndax am na yu bari yàgg ngeen ko dégg. Al awalu bi jëkk, maa ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam istaka laylatayni aw salaasan. Da yonent bi dafa feebaroon ñetti fan wala ñaari fan boobu yoo xam ne dafa feebar kenn gisu ko. Ñu naan Muhammad di tàyyi moom daa feebar, daa feebar, dëkk bi yëpp di ko waxee. Ah, fa jaat Umu Jamil, Umu Jamil mi nga xam ne imraatu Abi Lahab la, jabar la ci Abu Lahabin, muy ndaw su yées su garab, da ngeen ko jàng ca wamraatu hamalatal hatabi, mooy Umu Jamil. Daal di ñëw ci yonent bi. Wa qaala mu ne ko yaa Muhammad, da koy sobote di moo tax mbon yàgg na fi de. Inni naka man la arjo yaakaar naa an yekkoona mu nekk saytaanaka sa saytaana ki taraka ka bàyyi na la. Mu ne ko feebar bi dal la, damaa yaakaar ne saytaane si nga àndatoon mu laay wax loolu lu ne, nga nekk di ñu saaga, di saaga mag ñi, dégg nga, di sobote mag ñi, di sobote suñu Yàlla yi, saytaane suuf damaa yaakaar ne fa la baax. Loolu benn wax bi loolu la. Walam araw qurbataka munsu laylatayni aw salaasa. Gis naa ne daal yow sa seytaane wi ñaari fan a ngi nii ñëwut ci yow wala ñett mat na ko. Ba mu waxee lii rek fa nasalat saar yu wàcc, Yàlla ne ko bàyyiwuñ la. Waaye ndaw si fay fen de, waxu dëgg. Loolu mooy benn wax bi. Asaani waxu ñaareel bi mooy abta al wahyu hatta shaqa alayhi fa jaahu wa huwa waadihun jabhatu alal kahbati yadahu wa ansala alayhi al aya. Ñu ne yonent bi wahyu bi dafa def lu ñuy tuddee fatra, mooy am ab diggante boo xam ne wax yu ñëwut ci moom. Toog rek yonent bi gisul wax yu. Nettali woon naa la la ko waral ci ñaar riwaay yi ci ñëwoon.
Bi nga xamee ne wahyu bi ñëwut nag, mu yonent bi xëy dem ca kaaba ga, jël jëbi samp ko ci kaaba gi di jooy ak a ñaan rek rek suñ tuuti Jibril ñëw wàcce suratu Duha. Ñaareelu wax baa ngoog. Asaalisu ñetteelu wax bi, maa ruwiya anna xawlatu kaanat taxdimu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inna jarwan daqalal bayt fa daqala tahta sariri fa maata fa makkasa nabi sallallahu alayhi wa sallam ayyaaman laa yansilu alayhi wahyu. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam yaa xawlatu maa haddasa fi bayti inna Jibril laa yaatini. Qaala xawlatu fa kanastu fa ahwaytu bil miknasati tahta sariri fa isaa jarwun mayitun fa aqastuhu wa alqaytuhu xalfal jidaari fa jaa nabi sallallahu alayhi wa sallam tarhudu li hayaawu. Gis nga beneen wax bi mu ne dafa amoon jaam ku jigéen ku ñu tuddee xawlatu kaana taxdimu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mbindaan la woon ci kër yonent Yàlla Muhammad. Tax da moo wax ne inna jarwan, jarwan mooy xulubu xaj, jarwu ci arab mooy xulub si xaj, jarwan. Inna jarwan benn xulub daqalal bayta dafa duggoon néegam, fa daqala tahta sariiri mu dugg ci suuf lal ba, fa maata mu far dee fa xaj ba. Gaa yi nag yëguñ ko. Fa makkasa nabi sallallahu alayhi wasallam ay yaaman, yonent bi am ay fan wax yu ñëwut, laa yansilu alayhi wahyu. Fa qaala sallallahu alayhi wasallam yaa xawlatu, yonent bi ne yow xawla, maa haddasa lu xew fii bayti sama néeg sama kër, xam na lu fi xew de, parce que Jibril ñëwatul. Mu ne ko inna Jibril laa yaati nii ñëwaloon ma. Xaala xawlatu nee na fa kanastu ma bale, bale kanasa mooy bale, ma bale fa ahwaytu ma daal di dugal bil mignasati ca bale ga, moom laa dugal te sariir yi ci suuf lal ba. Bu doon ci Ndakaaru gi nga ne bale taxaw ga, bale taxaw ga laa jël rek dugal ci biir ron lal ba, ma daal di dëris. Fa isaa jarwul mayitul, ma gis fa benn xulubu xaj bu dee. Fa aqastuhu ma génne xulubu xaj ba, fa alqaytuhu xalfal jidaari ma xalab ko ci gannaaw miir ba rek. Keroog ba ma sànni xaj ba, yonent bi keroog la wax yu wàcc ci moom rek. Fa jaa nabi sallallahu alayhi wa sallam tarhudu lih yaaw, mu commencé di karkari, ndekk Jibril nga commencé wàcc di wàcc suratu Duha. Wa kaana isaa nasala alayhi wahyu istaqbalatu rihdatu, ndax bu wax yu daan ñëw ci moom day lox di karkari. Fa qaala mu ne yaa xawlatu, yonent bi wax dasurooni muur leen ma, wax yoo ngee ñëw. Falama nasala Jibrilu alayhi salaam, ba Jibril ñëwee, saalaw nabi sallallahu alayhi wa sallam an taaquri. Jibril yonent bi da ko laaj na ko waa lu tax ñëwula woon taa yi yëpp xam sa xarit mu xam problème taa yi yëpp gisul la. Fa qaala mu ne amma halimta ana, gis nga lu xam solo te nit ñi Sénégalais yi di ko kafe, lu xam solo laay bëgg a wax nii te Sénégalais yi di ko kafe. Ana ñun laa nadxulu baytan fii kalbun wala sóoratu, bépp néeg boo xam ne dafa am xaj mbaa mu am desene luy dund, ñun duñ fa dugg. Mooy photo rek. Bépp néeg boo xam ne xaj dafa ne mbaa photo, mu ne ko ñun duñ fa dugg. Loolu ñu ne moo taxoon wali wax yu bi ñëwul. Araabe oo ñeenteel bi moo tax ma leen daan wax naan leen moo tax fu ne ni nit deexee ci kër jafe, ndax malaaka yërmande yi ñoo laay dimbale boo di ab jullit. Waaye bu fekkee photo yi ña ngi fa fees dell ci biir kër ga, doo mën a dee ndax malaaka yi duñ fa ñëw. Moo tax fu ne nii nag buñ koy génne kër gi rek ñu ne dee na ci oto ba, ñii dee nañ ca saret ba, ñii hôpital, waaye dee kër yombatul. Te loolu yëpp di ko waral mooy li ñu def ci seen biir kër yi, te amul benn njëriñ nag. Moom photo sëriñ ak bu dul sëriñ yëpp ci daara la jëriñu, dara jëriñu dara ci néeg dara. Xanaa xatal sa néeg ak bëril ay lëngeen boobu, xam naa néeg boo ko bëril sax boo yombuta fomp, boo moytul mu taqrib. Kon mu ngoog wax nañ itam ne néeg boo xam ne jigéen ju muuruwut boppam, malaaka yërmande dafa dugg. Loolu mooy ñetteel bi. Kon ñaari yëf a ngi nii, Jibril du dugg ci néeg booba, xaj néeg bu mu nekk malaaka du fa dugg, malaaka yërmande. Waaye photo néeg bu mu nekk malaaka yërmande du fa dugg.
Jigéen ñi itam kër gum nekk te muuru, malaaka yërmande dafa dugg. Moo tax boo demee ca mag ña, bu nit nekkaan ci sukkuraat, dañuy génn jigéen ñi ñëpp, ndax jigéen ñi ñaar mën na leen a gàllankoor: benn, ñi ñàkkaa muuru, wala suñ muuru itam ñu fekk duñ gis rek ñuy gis regal, te nee booba malaaka dafa dugg. Moo tax fañ leen daan génne. Ku ci solu, ku ci musóoruwut ñu ne la musóoru, ku muuruwut ñu ne la muuru. Yooyu yëpp dañ ko daan def ngir ki nekk ci su kii bu fekkee dafa nekk ci sukuraat, Yàlla yombal bind. Kon mu ngoog, ñeenteelu wax bi mooy lu taxoon wax yu ba ñëwut. Maa ruwiya anal yahud saalu nabi sallallahu alayhi wa sallam ani ruux. Boobu laa leen nettali ba tey. Dañoo yahud yi dañoo laajoon yonent bi ruuxu wasil qarnayni wa asaabul kahf. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi na leen: sa uxbirukum xadan, bu ëllëgee ngeen ñëw ma wax leen ko. Waaye walam yaqul insha allah, waxut insha allah. Fa tabasa anu al wahyu, wahyu ba arrêté, ñëwul, ilaa an nasala, ba kerek benn bés rek Jibril daal di ñëw, daal di na ko: wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun saalika qadan ila an yasha allah. Yow nag bal waxati dara te waxuloo insha allah. Li tax nag ñu ne wax bi moo gën a siiw, moo gën a wér, wax bi dafa ànd ak aaya, moo tax aaya dafa ñëw confirmer ko. Seetlu nga wax yi passé, aaya confirmer ko, waaye bii moom aaya fa ñëw confirmer ne li taxoon wax yu ñëwut mooy yonent bi dafa waxoon gaa yi danaa leen tontu bu subaa te waxut insha allah, te loola aaya bi dafa ñëw dëggal ko. Mu ne nag wa axbarahu bi ma saala anhu wa nasalat qawluhu 15 yawman. Am na ñu wax ne 15 fan la wax yu bi arrêté, ñëwut. Wa qaala Ibnu Abbas wa qaala Ibnu Jarir 12 yawman, 12 fan la. Wa qaala Muqaatil 40 yawman. Muqaatil dafa wax ne 40 fan la. Loolu boo demee Alaaji Maalik moom loolu la gëm. Waqad wara waqad xaral wax yu xaqan baxdu muftaratan miiman wa kaana rida fi xaayatil wakabi. Foofa boo demee miimam la wax miim. Kon moom loolu la gëm. Wuute bi bi mu ñëwee seet na la ko neex, mu ne moom lii la àndal. Loolu borom xam-xam bu ne boo jàngee man nga ko. Ruwiya annahu lama jaahu Jibril, bi ko Jibril ñëwee le, qaala lahu maa jihta a tastaxtu ilayk, yow de toog ngaa toog a toog ba ma yàkkamti nga ñëw. Istaxtu mooy sopp naa la. Fa qaala Jibril inni kuntu ilayka asooqu, man mii de sopp naa la lool, waaye walaakinni abdun ma'muur, waaye jaam laa boo xam ne nag fañ may digal nag. Jibril loolu la ko wax, man ci ndigal rek laay daw de. Boo fi fexee ba déggoo sa borom, borom té sa borom téye ma rek. Waaw, wa ansala, Yàlla wàcce, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Gis nga Yàlla wàcceel ko aaya boobu ne ko ñun Jibril ñun duñ wàcc mukk lu dul sa ndigalal borom. Yàlla rek moo nuy wax nañu wàcc leen, ñu doog a wàcc. Kon mu ngoog loolu gis nga ñëw na foofu. Ñu continuer rek jàngal leen saraa bi benn yoon. Boo ñëwee ba tey fi ngay jàngee walal axiratu xayru lakka minal ula, xayru lakk, alaxira de moo lay gënal, mooy gën a baax yoo lool ci yow. Li annaha laysat xayran li kulli ahadin. Mu ne nag buñ ne loolu du nit ku ne sa alaxira mooy gën. Bali naasu ala arbaati aqsaam, nit ñi bu yowmal qiyaamee ñeenti xaaj la ñuy doon. Minhum man lahul xayru fi daarayni, am na ñoo xam ne daañu xam yiw, seen àdduna dana baax, seen alaxira dana baax. Ñu ne ñooñoo ñan? Mu ne wahum ahlu taahati al ahniyaaw, mooy ñi topp Yàlla te Yàlla may leen xéewal. Yàlla may leen xéewal ba pare, xalal ji masha Allah dara manqué, waaye nga fonk jaamu Yàlla lool, donte nag loolu yombut nag, moom yombut de, waaye ku ko Yàlla may ñu ne mooy texe àdduna, texe alaxira. Mu ne wa minhum man lahu sharru fihima, am na koo xam ne alaxiraam du baax, addunaam du baax. Ñu ne ko ñooñooy ñan? Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne waxum alkafaratu alfuqaraaw, mooy nga ñàkk ba pare te weddi Yàlla, gëmula Yàlla, yow ñàkk xamula dara te nangu laa jaamu Yàlla. Mooy ñooñ ngeen gis ñu ne ci pays maag yu kenn xamul rek. Waaw, ca la ñuy xendu fanaan ci guddeeg bëccëg ak suba teel, talu ñuy julli, talu ñuy dara, te daanaka duñ ca am dara. Dégg nga, muy ñaareelu kuréel bi. Wa minhum man lahu suratu xayrin fi dunya, waaye nag wa sarrun fil axira. Am na ñoo xam ne seen àdduna moom dana neex, luñ soxla Yàlla may leen, waaye nag alaxira dara du fa am. Boobu it baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa huma al kafaratu al axniyaaw, mooy gaa yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, Waaye borom yi barke lañ, manqué wuñ dara nag, waaye gëmuñ Yàlla. Ñooñu seen àdduna mooy neex, waaye àllaaxira nag du neex. Wa minhum man lahu suratu sharri fi dunya wa xayrun fil axira. Am na ñoo xam ne seen àdduna day naqari, day métti, jafe-jafe yu ne daañ ci dund, waaye nag seen àllaaxira masha Allah day neex. Wahum al fuqaraa al muminuuna, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk te gëm Yàlla, ñàkk ba pare te ñekkiwu la, di jaamu Yàlla la nga war yépp nga di koy def. Ñooñu mooy ñeenteelu kuréel bi. Su ko defee xam naa li ci des man ngeen koy continuer liir yi lu ko mooy mu indi guddaay. Mu ngoog ñu dem. Buur nee na wa duhaa, maa ngi gën ci yoor yoor laa wax, wala leeraay, wa layli, maa ngi gën ci guddi isaa sajjaa, ndem kukku na laa wax, maa waddaaka bàyyiwu la rabbu ko sa boroom yow Muhammad, wa maa xalaate bañu la itam de. Waaye nag walal aqiratu, alaqira la la fa Yàlla dig, xayrun moo gën fuuf lakka ñeel la ci àdduna. Sa alaqira moo gën minal karamaati laa wax, ay teraanga yu dul jeex mooy gën lakka ñeel la minal ula ci àdduna gi. Alaqira Yàlla dana la fa teral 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 ba nga rus. Wala sawfa yu'tika, dana la jox rabbu ko sa borom fa tardaa ba nga gërëm. Waaw, te yonent bi ne isan laa arda wa wahidun min ummati fi naar. Gis nga ko, kii boo baax waay. Yonent bi nee na yawmal qiyaam bu fekkee Yàlla fa ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa, Yàlla xel si na laay jox ba nga gërëm. Nee na bu yawmal qiyaamee ma ne Yàlla mayit du ma gërëm, du ma gërëm mukk fekk kenn nar naa dugg ci sama xeet. Waaye nag bu boobaa da ngay dem laaj lan mooy xeetu Muhammad de. Xeetu Muhammad mooy ku nang ku ne ashhadu an laa ilaha illallah rek yow ci nga, même boo demoon tëdd di nelaw it ñu boole la ci. Waaye ndem wax nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yow nangu nangu nangu, parce que nangu nga risaala gi, nangu ne Yàlla Yàlla la, nangu ne yonent Yàlla Muhammad yonent la. Waaye li ci des nag mooy ndax da nga def wala du def. Li koy confirmer nag, li koy dëgëral mooy nga dem di julli, di woor, di natt muram koor. Loolu moo koy confirmer, gën koo dëgëral. Waaye comme ñaan gi nag Yàlla mën na la ci dugal boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Te loolu li ciy tegtal bëri na. Abo Taalib ba waxoon naa leen ko, Abo Taalib yonent bi nee na kon boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma garanti li des. Kon mu ngoog, buur nee na wala sawfa yootiika xel se na laay jox rabbuka sa boroom fatardaa ba nga gërëm. Waaw, alam yajidka, xanaa fekkuma la woon laa wax yow Muhammad, yatiiman nga nekk jirim, xanaa nekkuloo woon jirim. Fa aawaa ma tàpp la laa wax. Waaw, jirim ku baayam faatu te matul mu kalaf lañ wax ne mooy jirim. Waaw, Yàlla ne ko fekk naa la nga nekk jirim, ma tàpp la yëkkati la ba ca kaw. Waaw, bi faqdi abik. Waaw, wa alayhi fa qiila bi shahrayni, am na ñu wax ne baayam faatu na, bi baayam ay faatu booba dañ ko ëmb bam am ñaari weer. Waaw, wa qiila bi sabhatin, am na ñu ne déedéet juróom-ñaar la. Wa qiila bi tisata ashurin, am na ñu ne déedéet bi ko yaayam ëmbee ba am juróom-ñeenti weer ci weer yu war a juddoo ci la papaam faatu. Wa qiila bi samaniyati wa ishrina shahran, am na ñu ne déedéet 28 weer. Kon booba juddu na, ci la yonent Yàlla ma ci la papaam faatu. Waaye wasan yi li wér daal al awalu, li gën a wér daal ci borom xam-xam yi mooy biñ ko ëmbee ba am ñaari weer ci la baayam faatu. Wa kaana wafaatuhu bil madina, baayam ma nga faatoo fële ca Madina, madinatu sharifa. Wa dufina fi daari tababihata. Waaw, daañ ko waxit daari tabia. Boo demee ci xilaasu sa ba sax góor go moom tabia la bind. Waaw, waaye da nga gis itam ñu bind tababihata. Kon loolu it ba tey ci wuute borom xam-xam yi la. Ngoog foofa lañ ko rob. Wa qiila dufina bil abwa, am na ñu ne déedéet ci abwa bi lañ ko rob. Waaw, abwa nag soo ko xamut, xariyatun min ahmalil farhi, maanaam benn dëkk la boo xam ne mi ngi bokk, ñu ngi bokk ci jëfi kuréel yi, ay kuréel. Wa toofiyat ummuhu wa huwa Ibnu arbaa sinin, yaayam bi muy faatu yonent Yàlla Muhammad mi nga am ñeentaat. Waaw, wa qiila xamsun, am na ñu ne déedéet juróomi at la amoon. Wa qiila sittun, ñii ne déedéet juróom benn at.
Waqiila saboon, am na ñu ne déedéet 7 at la. Waqiila samaanin, am na ñu ne yaayam bi muy faatu 8 at la am. Waqiila tisoon, gis nga bii coow lu du jeex la, 9 at la am. Waqiila sintay xasarata sanatan, ji nga de 12 at la. Moo tax gis nga boo demee ci téere taarix yi, moo tax may leen doon wax ne la tafsiru Quran, soo sonnee ci tafsiru Quran, sonn ci kutubu tafasir yi, léegi nga xam xam-xam. Téere yi nga jàngoon ci taarix fii rek la ñuy ñëw tibb dem bind. Woykat ba kadu woy, kii day dem bind bind. C'est nga la nga jàngoon ci xilaas li ci ëpp yaa ngi koy gis fii. Woykat ba kadu woy yëpp ci fii lañ téere yi ñoo nekk seen balluwaay. Ca la ñuy génne ñiy bind woy, ñi bind wisaar, ñi bind def lu ne. Ji nga tey wuute yi nga gisoon ca téere taarix yëpp moo ñëwaat fii, amul benn dollan. Mu ne am na ñu ne waasaratu ayaamin, 12 at la yaayam dund ak moom yu tegal 10 fan. Wa kaana wafaatuha moom it bil abwa, moom it ma nga faatoo ñu ne dëkk bu ñu tuddee abwa. Wa qiila bil hajjoon, gis nga te boo demee ci xilaas hajjoon la wéral ne foofu lañ ko denc. Wa maata jadduhu Abdul Muttalib, maamam ju ñu tuddee Abdul Muttalib faatu na, woowa ibnu samaani sinin, booba 8 at la am. Foofa gis nga boo dee wa sama boo demee foofa itam loolu la fa góor ga bind. Xaama samaani wa faatul jaddi saa hanamin wa haatimin wa anoo sarwaana sar karami. Gis nga kon juróom-ñetteelu fan yi it ji nga ci la faatu. Waaw, moo tax danaa di wax ne góorgóorlu rek moo am solo. Boo góorgóorloo dem ci téere yi dara du la humpati, da ngay dem ba mujj gi xam ne dëgg-dëgg mag ñeeg ñëpp dañ góorgóorlu rek, dañ góorgóorlu, góorgóorlu moo leen may li ñu xam, te du tëdd dina law de. Waaw, ñun nag fañ jàpp ne may la, may ca la bokk nag, may ca la bokk, ndax am na loo ku ko dajalee xam nga may, waaye nag góorgóorlu ci la bokk it, fañ góorgóorlu bay bëgg a dem. Ndax lii faaw nga dem ci ruq-ruqaat ya ba lam ba gis ko, doo ko mën a génne. Ñu ngoog mu ne 8 at moom la ibnu samaani sinin bi muy faatu. Wa maata jaddu Abdu Mutalib woowa ibnu samaani sinin. Gis nga ba tey boo demee foofa loolu nga fay gis. Fa kafaluhu daal di ko yar xam moo Abu Talib la annoo ak kaana shaqiqu abihi. Mu ne warada annahu lama maata abawaawu xaalat malaayikatu. Gis nga lii boo demee foofa da nga ko fa fekk. Bi nga xamee ne ñaari baayam yëpp faatu nañ, baayam yaayam faatu na, baayam faatu, malaaka yi dañoo def déclaration ñëw ci yonent, ñëw ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala na ko baqi nabiyaka yatiiman. Gis nga foofu boo demee itam dañoo baqi nabiyaka, foofu da nga fay nattalee xam sa istifham, maanaam abaqi a abqi nabiyaka yatiiman, ndax da nga fay bàyyi sa yonent bi mu nekk jirim. Qaala laahu taala annaa lahu kaafilun, man maa ko bëgg a gàddoo, man maa ko bëgg a yore man kenn. Bi maanaam yonent Yàlla Muhammad daal damaa bëgg bu ëllëg jotee bu kenn ndamu ci kawam. Yàlla nee na loolu la bëgg, ndax su fekkee ne bàyyam a ko yar, bu ëllëgee ñu ne ah bàyyam de kilifa la woon, moo ko yar, moo ko toppatoo, moo tax mu am li mu am. Su fekkee yaayam a ko yar, toppatoo ko la ca war yëpp mu def ko, soo ëllëgee su màggee ñu ne yaay ja la. Su fekkee maam ji moo ko protégé ba ma màgg ba mu réussir, ëllëgee ñu ne maam ju baax moo ko may li mu am. Su fekkee baayam bu ndaw bi moo ko protégé ba xam li mu xam, loolu moo tax Yàlla nee na leen malaaka yi li ma bëgg mooy kii dama ko bëgg man ëllëg duñ ko takkal fenn, lu ñu wax rek nga xam ne lii ci boromam la ko jëlee. Wa su'ila ba'dul ulama lam yattim sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nekkul jirim. Fa qaala li allah yakuna li maxluqin alayhi minna, ne dañuy bañ ñu bëgg koy def parox ndoolu rek ku mu neex ne man jirim laa, déedéet. Mu ne ñu ne yonent bi sax duñ wax ne ab jirim la, du jirim. Ndax jàngaloon na la ci Alaaji Maalik sax di wax ne mu ne jirim mooy ko ñàkk xam-xam ak yar, te yonent bi ñàkkut xam-xam, ñàkkut yar, kon nekkul jirim. Moo tax gis nga Muhammadul Busiri yi ca wëyam ya, wax naa la ponkal la moom it, kafaaka bil xelmi fil ummi yi mahjisatan fil jaahiliyati wa tahdibi fil yutumi. Ne kafaaka doy na la, Yàlla sotti na la ba mu doy bil xelmi ci xam-xam, fil ummi yi nga judd ci réew moo xam ne ay ummi yoon lañ, ummi yoon mooy ñu jàngul dara. Mu ne loolu kat kafaaka doy na la mu'jizatan ci kéemaan. Moo tax bu la neexee da ngay wax ne kafaaka doy na la yow Muhammad mu'jizatan, di nga ci kéemaan, bil xelmi ci xam-xam fi ummi yi nag ci nekk ummi yi, nekk ummi yi ba pare fees dell xam-xam. Fil jaahiliyati ci jamono jaahiliya nag, jamono jaahiliya mooy jamono yoo xam ne yonent xamul téere xamul dara xamul, yow Yàlla may la xam-xam bu dul jeex. Wataa di bi ak yaru ba gën a mën a yar, ba gën a dàqaa yaru ñëpp, Fil yu tamit te fekk nga nekk jirim. Loola loo am solo la. Kon yonent bi ñëpp moo leen gën a yaru, waaye teewut baayam ku gaawoon a faatu la. Te nit ñi liñ miin mooy nit bu gaay baayam gaaw a faatoo, soo moytu yaram mën naa ñàkkaa normal. Kon ñu def buur nee na wala sawfa yu'tika, dana la jox rabbuka sa boroom, fatarda ba nga gërëm. Alam yajidka, xanaa fekkuma la woon yatiiman ngay jirim laa wax, fa aawaama tàpp la, nga gën ñëpp, kowe ñëpp, raw ñëpp. Yonent bi moo gën ñëpp, moo kowe ñëpp, waaw, moo gën a xam ñëpp. Waaw, wa wajadaka ma fekk la daalan. Foofu problème nga fi nag. Yonent bi réerutoon, nekkutoon daal de, dafa jàngutoon. Waaw, dafa jàngutoon, xamutoon sharia. Yonent bi ne Yàlla ne ko wajadaka fekkoon naa la daalan, nga nekk summi yu boo xam ne jàngoo dara, xamoo sharia, xamoo diine, xamoo alquran. Loolu mooy daal la. Baatu daal la, daal la ci arab dafa garaaw, ndax da nga ñàkkaa nekk ci lislaam sax nekk daal la. Daal la mooy ku sànku rek. Man ngaa ñàkkaa nekk sax jullit nekk daal la. Jullit boo yéeféer boo xam ne day man sàngara, di mandi, di sàcc, yow yéeféer nga égal, waaye ci biir kéeféer gi nekkaat nga ci daal la. Xanaa xamaloo ne boo doon dox ci aw xàll di dema dema dem ba gëlëm, xamatuloo foo jëm, kooku daal la lañ koy firé, da ngaa réer, xamatuloo fi nga jëm. Moo tax bu dee ci yonent Yàlla Muhammad woo jadaka fekk nañ la daalan, nga nekkoon koo xam ne xamoo shariha, jànguloo. Yàlla nee na fahadaa ma gindi saw xeet. Ñu ne loolu lañ koy firee, fahadaa ma gindi saw xeet, bi maanaa ma jox la loo xam ne yow danga ci gindeekoo yow ak saw xeet. Fahadaa ma gindi la yow ak sa xeet. Boo demee ca firi kër yaa yooyu yëpp da nga ko fa fekk. Wa wajadaka daalan ay fi qawmin daalin, gis nga mu ne wajadaka daalan, mu ne wajadaka fekk nañ la yow Muhammad fii qawmin nga nekk ci nit ñoo xam ne daalan dañoo réer. Gis nga fekk nañ la ci nit ñoo xam ne dañoo réer. Fa hadaahumullahu taala bi ka, mu ne loolu la maanaa bi firi. Mu ne bi ma la fekkee, Yàlla ne ko bi ma la fekkee ci nit ñoo xam ne daalan dañoo réer, nit ñu réer ñooña, fa hadaahumu gindi leen laahu Yàlla bi ka ci yow. Loolu mooy fahadaa, Yàlla gindi nit ña ci sa sabab yow Muhammad. Mu ne loolu mooy maanaam. Wa qiila wajadaka daalan xanil hijrati fahadaaka ilay. Ñu ne daalan googu dañ laa fekkoon yow Muhammad nga nekk Màkka, nangu laa génn Màkka, bëgg ko lool, doo génn, doo dem fenn. Yàlla ne ko ma gindi la wala yoon Madina na la boo demee sa message ba foofa laay gën a jàllale, mooy ma gindi la ci gàddaay. Wa qiila naasiyan sahnan istisna xeena suilta han asaabil kahfi wasil qarnayni waru fa sakartu. Mu ne ko fekk naa la daalan, mooy daalan foofu. Mu ne Yàlla ne ko dama laa fekkoon nga fàtte istisna set fàtte ba nga waxee ne ko gaa yi danaa leen tontu, da ngaa waroon def istisna bu neexee Yàlla. Daalan gi mu ne li mu ci namu kon nag dafa waroon a setti te settiwut, ñàkkaa setti googa. Ñu ne loolu tax Yàlla ne ko woo wajadaka daalan. Wa qiila wajadaka taaliban lil qiblati fa hadaaka ilayha. Ñu ne fekk na yonent Yàlla Muhammad ngay soxla xibla, xibla ndax dafa ñëwoon Yàlla boole xiblaam ak xiblaam ahlu kitaab yi. Loolu nag neexu ko woon, taxoon na sax xat naraa taqalubu wajhika fi samaa'i. Waaye ji nga Yàlla fa ne ko fa la nu walliyannaka qiblatan tardaaha. Gis nga tardaa ba ñëwati. Mu ne ko damaa la fekkoon yow Muhammad yaa ngi xool kaw asamaan bëgg ñu jàllar bi la xibla bi, waaye léegi nag jàllar bi na la xibla bi, jubale la léegi fa nga xam ne mooy dégg nga de kaabatul musarafa. Loolu ba tey daañ ko firee wajadaka daalan. Wa qiila wajadaka ta waja way wa mu ngoog waa ka fi samaay fa yakunu ad dalaalu fii bi maanaa talabu wal hubbu. Ñu ne baatu dalaala boobu li muy tekki mooy sàkku. Kon yonent bi ba tey mën nga ne wajadaka fekk nañ la daalan ngay sànq ngay sàkku xibla, faa daa ñu gindil la wala xibla boo xam ne dañ fa moo nekk sa xibla. Moo tax mu ne yore na maanaa talab, yore na maanaa fubb. Loola nag ba tey Yàllaa ko wax ci alquran, innaka la fi dalalikal qadiimi, yaa ngi ci sa réer gu njëkk ga. Ay mu ne ay dalaali dalaala fii, gis nga alquran ni mu garaawee, dalaal fii mu ne ay mahabatik, yaa ngi ci sa cofeel gu njëkk ga. Dégg nga mu ne waqiila inna alimata lama qaddat xaq rida Bi xisa yi gudd na de, boo tuddee saar yi ci la ñu yem far. Mu ne Halimatu Saadiya bu muy nàmpal yonent Yàlla Muhammad, daf ko nàmpal ba ab diir, jaa at bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa andi woon yonent bi li torduhu pour mu delloo ko ala Abdi Mutalib. Fa samiat hendal baabi Makkata, bi mu ñëwee bay dugg ci Makka moom Abdu Mutalib, xanni at lakk yaa batxaa u Makka, dafa dégg kuy wax ca buntu Makka naan kon na ndokk ñeel leen waa Makka. Lu tax yonent Yàlla Muhammad mi ngi ñëw di dugg ci Makka? Al yawma yarudullaahu ilayka nuuru wal bahaa wal jamaal, Yàllaa ngi delloo ci Makka laa wax leer, Yàllaa ngi indi Makka taar, Yàllaa ngi indi Makka jamaal. Xaalal mu ne xalimatu fa wadaatuhu, ma jël yonent Yàlla Muhammad ma teg ko li aslaha sahni, pour ma yéwénal saw mbir. Bu doon ci jamono jigéen ji nga ne ma defaraat sama yére, xodduxaat, defaraat sama bopp. Fa samitu hadatan sadida, ma dégg benn bruit bu am doole. Fal tafatu, ma geesu, falam arawu, gisuma yonent bi, ndeke gaa yi këf nañ ko. Ah, problème ñëw na. Fa qultu, ma ne yaa masara naas ayna sabiyu? Aminatu nee na ma yuuxu ca kaw, yëf ko yëfi jigéen sallir, ana xale bi ma àndatoon? Fa qaalu lam nara sayaan, kum laagi rek mu ne gisuñ dara. Fasaad waa muhammadaahu, waxin ci arab la, waa muhammadaahu, woo na ma sama Muhammad ma de. Moom la saalum saalum de, wey man ko dee, waaw, wey man ko dee bu ma jëm dégg. Mu ne waa muhammadaahu, wey sama Muhammad ma, moom Amina. Mu ne ba mu waxee lii, fa isaa sayqun faanin yatawakkalu ala hasahu, fa qaala izhabi ila sanamil ahsam fa in saa an yarudduhu ilayka fahala. Mu ne ko soo bëggee sa xërëm gi ñu delloo sa doom ji ñu delloo la ko, dangay dem ci xërëm gu rëy gële. Boo demee nga wër xërëm gi, nga ñaan xërëm gi, xërëm gi dana la fexe ba indi la sa doom ji. Xam nga ji nga ñoom foofu la seen ngëm-ngëm tolloon. Boo réerlee dara sax, boo demee ci kanam xërëm gi, boo ñaanee xërëm gi indi la ko. Mooy tamu bu feeñee rek mooy xërëm gi indi la ko. Su ma taafa seyqu bi sanami wa qabala rasul wa qaala yaa rabbi, gis nga limma lam tasal manantuka, lam tasal man minnatuka kay ala qurayshin waasi sahdiyatu kama tashamu anna ibnaha qad dalla fa ruddahu in shita fan kabba ala wajhi wa tasaqatil asnaam. Problème ñëw na di. Màggat mi daal di dem ci xërëm ga rek, daal di taxaw ci pegg xërëm gi, wër ko, wër ko ba bu doon tagg ñu ne tagg na xërëm gi, lu war a def ci mbaax defal na ko. Ba mu paree nag mu ne ko xërëm gi, mu ne ko yow de lam tasal minatu ko ala Quraysh, sa xéewal kenn réeréwu ko ci Qurayshin, ñépp a xam xéewal gi nga xam yow xërëm bi. Waaye daal na nga yëg ne Saadiya bii di muy Alimatu Saadiya mii de mi ngi wax ne ah doomam da koo réer, maa ngi laa ñaan yow xërëm gi na nga delloo ko doomam ji su fekkee neex na la. Ba mu waxee loolu rek xërëm gi daa mel ni di nga ko yëkkati ba ca kaw rek daal dina ko ramaj, xërëm gi daal di moo ko kalam. Wa qaala mu ne ilayka xannaa ayyuha sayqu, lii laa lay jox, lii laa lay faye ci misaal. Ilayka xannaa ayyuha sayqu mooy min ko ilayka ka ngay jàng ca Jawaahirul Maani, lii laa lay faye toj. Mu ne fa lan kunna ala yeddi Muhammadin, mu ne yellantoo ñun ñëpp, xërëm gi ne ko ñun ñëpp yellantoo ñu nekk ci loxol yonent Yàlla Muhammad. Yaa ñàkk jom ngay ñëw fii taxaw naan danga may ñaan ci dara jaay pour ñu feeñal Muhammad. Ñun ñëpp yellantoo ñu nekk ci loxol Muhammad. Fa alqaa sayqu hasaahu farta wartaxada, ñu ne nag paaba nag màggat ga daal di sànni xet wa nag commencé di karkari di lox. Wa qaala mu ne inna lim ni karabban, booba nag la jaaxle, daal di wax Xadijatu ne ko sa doom ji nag xam ne Yàlla joo xam ne laa yuddi wuxu du ko réeral mukk. Fadlu bii demal seeti ko, kii daal li ma gis mu xew fii, kooku am na buur boo xam ne buur boobu moo koy sàmm. Li ma leer mooy xale bi moom du sànku moom. Xaalaa mahal demal def ndànk rek nga wër ko.
Fanaasarat Quraysh, ñu ne waa Quraysh yëpp woote nag di wax ne sëtam Abdu Mutalib ba réer na, sëtam Abdu Mutalib ba réer na ci Màkka. Gaa yëpp jóg. Seeta Abu Jahli mi nga xam ne ci noon yoo mag yi la sax jog na wëri wëri Muhammad. Ah, gaa yi dem nañ waxtaala boobu fi jamee Màkka, te wër nañ Màkka yëpp, falam yi juddoowu gisuñ ko. Fa taafa Abdul Mutalib bil kaabati safan, Abdul Mutalib dem ca Kaaba ga wër ko ñaari yoon, juróom-ñaari yoon. Wa tadaraha ilallah, mu toroxlul Yàlla an yaraduhu pour mu delloo ko xaleem bii. Ah, fa sami'u munaadiyan yunaadi mina sama, ci lañ déggee kuy woote ci kaw asamaan naan mahasira naas. Dafa bëggoon, dafa xasaf yaaw ni daaga, yaa mahasira naas, yéen nit ñi, laa tadjaru, laa taddajow, ba leen yooxu, ba leen coow. Taddajow mooy bu leen ne di coow. Fa inna li Muhammad rabban laa yaxsuluhu, Muhammad xam na borom boo xam ne du ko toroxal de, wala yuddihuhu, te du ko sànk. Wa inna Muhammadan bi waadi Sumaamata la nekk. Muhammad ma ngi ci xur wu ñu tuddee xudu Sumaamata, xenda sajarati samri, fa genn garab gu ñu tuddee sumar fa la ne. Gaa yi commencé di ko wër. Fa saara Abdu Mutalib huwa wa Warqatu bu Nawfal, ñoom ñaar ñoo ànd dem seeti ko. Fa isa nabi sallallahu alayhi wa sallam qaa'imun tahta sajarati yalhabu bi axsaani wa bil waraq. Bañ demee lañ seen yonent bi man ca ron garab ga di tëb, moom di langaamu ci garab yi di fo, te moom dafa réer di koo réer di moom dem ne foofa di fo, moom yëgalu ko yaramam sax. Ñu daal di dem fekk fa jël ko. Wa fi riwaaya, am na ci beneen riwaaya, maa saala Abdu Mutalib yuraddidul bayta hata ataaw Abu Jahlin ala naqatin wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bayna yaday. Ñenn ñi ñu ne déedéet, Abdu Mutalib ba mu demee ci Kaaba ga di ñaan, dafa ñaan di ñaan ba ca kanam rek mu seen Abu Jahal mu ngay ñëw, ma nga porté Muhammad ca kaw gëlëm ga, ñoom ñaar ñoo xam di ñëw. Waaye ba mu ñëwee woowa yaqoolu, mu naan kon ala tadri maa saa jara min ibnika? Fa qaala Abdul Mutalib walima? Fa qaala inni anaxtu naqata wa arkabtuhu xalfi fa abat an naqa an taqum, waaye nag fa lama arkabtuhu amaami qaama naqatu. Lu daw yaram. Abu Jahli nee na bi ma demee ba for yonent Yàlla Muhammad pour bëgg ko yóbbu, ma jël Muhammad xéeg ci gëlëm gi, jël Muhammad tekk ci sama gannaaw, dàq dàq gëlëm, gëlëm gi ne lànk ne du dem, lànk ne du dem. Ma wàcce Muhammad xéeg ci kaw gëlëm gi, dàq gëlëm gi nangu. Ma wàcce Muhammad indi ko ci sama kanam, fuuf ko nii ci sama kanam, jog dàq gëlëm gi mu nangu. Gëlëm gi dafa xam ne Abu Jahli wartu jiitu Muhammad, ah, dafa war a jiital Muhammad topp ci gannaawam, waaye jël Muhammad teg ci gannaaw jiitu xani gëlëm gi lànk. Ba bi mu ko jëfee noonu rek ci la doog a nangu. Moo tax mu ne ko sa doom ji boo moytu dana jommali ëllëg de. Waaw, lii de dal na ma sama diggante ak moom. Mu ngoog. Qaala Ibnu Abbas raddahu llahu taala ila jaddihi bi yadi aduwi. Am na ñu ne Ibnu Abbas moom lim gëm daf ne xisa bii moo wér, Abdu Mutalib daal mi ngi jëlee Muhammad ci loxol Abu Jahli. Loola nag ñu ne am na lu fa Yàlla jàngale. Ñu ne xam nga lu fa Yàlla jàngale mooy histoire dafay niroog démb. Histoire dafay niroog démb de. Histoire da ngay gis muy répété. Moo tax boo jàngee léegi-léeg da ngay dem gis dara du la yow du la yéem ni mu yéemee ku jàngut mu jaaxal ko lool, yow du la ko yéemee. Léegi-léeg sax ñu jàppee la nga xañaan. Xam nga tey fu ne bu nit doon def yenn xarbaax, yenn kéemaan yi, man du ma jaral dara. Tey bu ñëw nit a ngay taal fële safara, ma ngay def ay yenn xarbaax yi, du ma jaral sama tafsir bi ma dagg ko dem di ko seetaan. Te nit ñi daf leen a jaral lu ne. Léegi nag yow soo ko weddee wala gëmula ko, dañ jàpp ne yow da ngaa soxor wala da ngaa bon wala da ngaa nangam. Fekk boo jàngee histoire yenn yi dootul la jaaxal. Ibn Abbas nag nee na histoire moo del si, ndax lu tax histoire yonent Yàlla Moussa mu ne ci ngay dellu kama faala bi Moussa alayhi salaam xëy na xafasoo Firawna. Mu ne Firawna ba mu réeree ku ko feeñal? Moussa ba mu fee réeree ku ko feeñal? Moussa ba mu réeree ca ndox ma la feeñee. Ana kan moo ko feeñal? Firawna. Yore ko ci këram, sàmm ko ba mu du mag, mu koy nekk ab yonent. Moo tax yonent Yàlla Muhammad moom ba mu réeree, Abu Jahli mi nga xam ne moo nekk war a nekk noonam bi gën a garaaw moo ko feeñal. Mu ne kon histoire dafa del saar rek. Gis nga loolu. Wa xila innahu alayhi salaatu wasalaam xaraja ma ammi Abi Talib fi qaafilati maysara inda Khadijat, fa baynama huwa rakibun saata laylatin musliman naqa fa jaahu iblis Fa aqasa bi simaami naq, lu ne daj na ko. Fa haddala biha an tariq, fa jaa Jibril alayhi salaatu salaam fa nafaqa Iblis nafqatan waqa minha ila ardi habasata waradahu ila qafila. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad bi mu nekkee xale dafa ànd ak baayam tëx bu ñuy tuddee Abu Talib. Booba ñu ngi liggéeyal, mu ngi nekkoon ci mbindaanu Xadija. Booba nag yonent bi xale la. Bi ñu àndee njëgg la nag di dem jëm Saam, di dem a dem a dem, mu lëndëm nag, lëndëm. Bi mu lëndëmee noonu, Iblis moo ñëw pour bëgg a sànk Muhammad rek, jël gëléem ak Abu Talib gi xomat ko dugal ko ci mbooy mi. Gaa yi ñoom dem nañ ci njàng, topp na yoon wi dem. Abu Talib lëndëm gi jàpp na ko, foog na ne moom mu ngi ci yoon wi di dox, ndekk moom mu ngi ci foor bee dox. Iblis yëpp jël gëlëm gi topp ak foore bi ànd ak moom di dox rek, yóbbu ko yóbbu yóbbu ci digg mànding ma, gaynde yaag rab yaag yëpp xàll ba gën a ñànge fa la ko yóbbu. Ñu ne Jibril moo bëtte asamaan juróom-ñaar, ba mu ñëwee ba mu talaataa Iblis, ñu ne ma nga daanoo ji ci ardu Habas. Waaw, mu daal di jëlaat noskaak Abu Taalib gi, daal di ko delloo ji ca yoon wa, ba mu toppaat fa nga xam ne mooy gaa yi. Yii yëpp ci kéemaanu yonent bi, te lii bi ko yonent bi def boobu mi ngi nekk tuut tànk, mi ngi nekk xale bu ndaw. Waaw, xale bu tuuti boobu mi ngi nekkoon tuuti tuut tànk. Kon ñu dem, moo tax saar yii nag ay saar la yoo xam ne saaru yonent bi la, moom daanaka da cee noosu moom ndax yonent bi ay karaama ak ay kéemaanam rek la cee moom ak alam nasra yi caajo. Ñu dem, moo tax foo jadaka fekk naa la daalan nga nekk koo xam ne jàngoo, xamoo sharia, fahada ma xamal la ba nga fees dell gindi saw nit. Woo jadaka ma fekk lee xaa inan ngay ku ñàkk, amoo dara, waaye nag fa ax naa ma xoomal la. Xam nga yonent Yàlla Muhammad nu ko Yàlla xoomalee, du Yàlla, yonent Yàlla Muhammad dafa am xaay bu du jeex, waaye Yàlla fa ko tàggatal borom xaalis yi. Moom laa doon wax tey, ma ne léegi-léegi nga gis koo xam ne xamul njaboot, Yàlla tàggatal ko njabooti jàmbur yi, ñu nekk njabootam, loo ci man sekkare la bu ko Yàlla sédd. Waaye léegi-léegi itam nga gis nit koo xam ne xamul dara, Yàlla tàggatal ko ay borom xalal, loo soxla ñu yëkkati jox la. Yonent Yàlla Muhammad xamutoon li ko Yàlla wax ne woo jadaka xay la naa la fekk nga ñàkk, xamutoon dara, waaye Yàlla fa ko tàggatal ko mel ne Osmaan. Osmaan ñëw sukk ci kanamam. Abubakar Siddiq gis nga ci borom xaalis yi la bokkoon de. Ji nga Abubakar Siddiq wax na la juróom-ñetti jaam yoo xam ne Abubakar moo leen jënd kaas ci xaalisam jox yonent bi, mu tuub ci kanam yonent bi. Kon borom xaalis la. Omar itam macha Allah doon borom xalal, ñooñu ñëpp ay borom xalal lañ woon. Saaba yi ñi ko séqoon ñëpp, xalil rek moo ci ko nekkoon ko xaw a ñàkk, ñi si des ñëpp borom xalal la. Lu te nag seen xalal ji, jël xalal ji yëpp jox yonent Yàlla Muhammad jaral na ko. Gis nga Abubakar boo demee ca gàddaay ga, xalalam lépp la doon tibb di ba nga xamee ne baayam sax mu ngi koy bëgg a indil jafe-jafe, daf daan dem, daf daan yónni asmaawu bu ñu demee ba ca xàll ba tibb ay xeer indi jóor, tibb ci wurus yu yóbbu, tibb ay xeer jóor pour bàyyam gis ne xeer yi wurus waa ngi fi, fekk wurus yi ay xeer la, waaye wurusu piir dëgg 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 xale yi yóbbu nañ ko bu yàgg yóot ko Muhammad pour ñu ànd ci jaar ja. Kon gis nga Yàlla ne ko woo jadaka fekk naa la daalan, woo jadaka fekk naa la bu xaa ilan nga nekk ku ñàkk, waaye nag fa ax naa ma woomal la, te mooy ma tàggata la borom xalal yëpp, ak borom xalal yëpp topp la. Waaye xam nga yonent bi amutoon koo xam ne daan na nekk ci néeg këram, téere yi bind nañ ko ñetti fan yoo xam ne cin du fa tàkk, daan na ko am ñetti fan yoo xam ne cin du tàkk këram. Kon nag duutoon ko am, waaye Yàlla fa ko tàggatal la borom xalal yi. Gis nga sax waraa waddatul jibaalu summa min saabi, xeer yi dañ daan ñëw di sukk ci kanamam naan ko bu la neexee ñu nekk wurus ak xaalis, mu ne leen man soxlawuma leen, xaaral àdduna taxumaa jóg. Waaw, la ca kanam moo ko tax a jóg, wala al axiratu xayru lak, mu ko romb nañ ko sax, wala al axiratu xayru lak mi ne wulaa daal moo ko tax a jóg. Moo tax wajadaka fekk naa la ailan nga nekk ku ñàkk, faax naa ma woomalal la. Waaw, fa amal yatiima daal jirim nag, falaa tëqër ba ko gëdd, boo ko gëddee day rus, jirim boo ko gëddee day tiit, day jaaxle, kër gi day xat ak moom ndax gisul baayam. Tax jar naay bàyyi xel de mbokki jullit yi, jirim bu nekk ci kër ak a jara moytu. Yàlla nee na bu ko gëdd mukk, soo ko gëddee mu rus, soo ko gëddee mu tiit, soo ko gëddee du nelaw guddi ndax day fanaan baayam bu fi sama baay nekkoon te baayam newu fi. Waaw, moo tax Yàlla nee na fa amal yatiima, ñu ne amu ne falaa taqhar, bu ko kenn gëdd. Wa amal saayila daal laaj kët, falaa tanhar, moom it bu ko gëdd de.
Kuy laaj nga xam ne ab faqir la bu ñëw ba ne laara bi laara, moo xam am ndongo la wala miskin, bu ko gëdd mukk, bu ko wax ne yaa ñu xojal sarax ba dem na, yaa ñu xojal sarax ba dem na, bu ko wax loolu de. Boo ko mëntu sarax ne ko ah ndongo tey de ñun dara nekk ko fi, wala boog saraxe na, waaye nag bu ko gëdd, waaw, bu ko jàjji mukk. Sajjuru la jëfandikoo fii, tas juru bu ko jàjji. Ñi rekk ngeen ay def bu nit ñi demee liggéey ngeen nekk fii da nga di keef keef yi topp bëti nit ñi, këti nit ñi ak nangam nangam rek, bu ci loolu bu ci sa yoon nekk. Soo amee loo ko jox rek jox ko mu dem, soo amul muñal. Moo tax Yàlla gis nga programme yi ne ñëpp waa ma saa ila laaj kat falaa teneur ba ko gëdd. Te xanaa xamoo ñu ne Yàlla nattu na ci ab yonente kat di yonente Yàlla Soxaybu, loolu la ko Yàlla nattu woon de. Xëy sama jëw na de, yonente Yàlla Soxaybu bokk na ci li ko Yàlla nattoon ba tax ñu ne yonente Yàlla Yunusa ñu teg ko nattu bu rëy bañ ko tegoon loola ci la bokkoon. Xëy nag dégg nga rey nag kër gi yëpp di feetu, benn waay bàyyee ko fële ñëw di laara bi laaraan saraxu ji. Yàlla nattoo ko ko ba jël pini Yunusa, yonente Yàlla Yunusa ji nga natt ba mu ca jaar lu mat 8 at gisul doomam, mu jooy koo jooy ba gumba gisatut, jafe-jafe mën a jaar ko. Moo tax laaj kët duñ ko gëdd, mën naay teg nattu nit, day natta, day def indi nattu nit de. Waaw, waa ma saa yi la daal laaj kat falaa tanhar laa wax, ba ko jàjj, ba ko wax yaa ma xojal. Wa amma bi ni'mati rabbika, daal sa xéwali borom yi nag faadis de ko waxtaanee. Ñu ne Yàlla bu la xéwalee, xéwalim la xéwal léegi-léeg nga waxtaanee ko nag baax na. Qaala Hasan bun Ali radiyallahu anhu isaa hamiltu xayran aw isaa hamilta kay xayran fa hadisu bi ixwaanak li yaxtadu bika. Waaw, xam nga léegi-léeg danaa koy wax sama taalib yi, léegi-léeg may nettali lenn ci sama histoire wala lenn ci sama jaar-jaar, defuma ko pour di rëy rëylu, ndax li ma xam-xam naa ko ba pare, kon dama ko def pour ngeen man maa roy. Hasan mu ne léegi-léeg nga def lu baax kay nettali ko say mbokk, mu ne loola lu tax nga nettali ko say mbokk pour ñu roy la. Nga xëy dégg nga di nalaw ci yor-yor bi, gars yi ñëw naan waaye xaw ma daal yow looy nalaw fii rek jóg, nga ne waa biig de damaa fanaan ci kuréel gi, wala biig de damaa fanaan di naafila ba set. Xam na koo xam ne mën na koo dégg du wax dara, waaye dafay rus, wala ëllëg mu ëllëg dajeeg yow yowmal qiyaam nga xam lu mu xamut, day du la wax dara de, day dem rek toog bu guddi jotee mu commencé di naafila, mu ne xëy da koy jóg bi bu guddi jotee rek day naafila, commencé di la roy te yow sax doo ko yëg. Moo tax léegi-léeg lu baax nga di ko def feeñal ko, mu ne doon dafa loolu moo tolloo wa ammaa bi ni'mati rabbika fahadis. Mu ne loolu ci la bokk. Mu ne warada anna shaxsan kaana jaalisan indahu sallallahu alayhi wa sallam fa raahu, gis nga rassa siyaabin fa qaala lahu alaka maalu. Lii moom benn bés laa doon gëstu, yàgg na ma gisoon ko ci bi ab téere, ma ne lii jar naa bàyyi xel de, nañ ko déglu ñu ñëpp, nañ ko déglu. Alaka maalun? Qaala naam. Qaala lahu iza ataaka allahu maalan fal yura asaruhu alayka. Benn waay lu yonent bi fekk mu toog saa waay daal, loolu daal ku ko ñëwoon daal am Ousmane Basin daal nga koy tuddee, dégg nga, sol yiri yu garaaw yoo xam ne yiri yu xotteeku màggat màggat goo xam ne yiri yi daal ni mel kenn xamul nu mel. Ndeke waa ji borom xaalis la, boo daanaka dëkk ba mën ngaa wax ne moo fa ëppale xaalis. Waaye xam nga léegi-léeg borom xaalis fa ñuy def noonu di ko nëbbatoo. Xam nga koo xam ne da nga def fekk muy sol ay sagar, doo ko laaj yëre jilli, da nga ko laaj yëre jilli, yëre yor ràpp ba wala yëre tabaski doo ko laaj. Waaye boo demoon tey ndeysaan fekk mu sol yëre mbesin yu rafet sell, da nga yëg ni kii da nga ko gën a ñemee laaj bokk. Waa nga dem ci benn borom kër waroon koy xeetee ko ji, dem fekk mu def laaxu daqaar boo xam ne ku koy lekk daqaar ji dina bëgg a rey, amu sukar amu dara. Yaakaar nga ne ko boo fa bàyyee ko da nga ko wóoloo xettee ko, doo ko wóoloo xettee ko. Waaye tey boo ne woon salaamaaleykum ndeysaan, mu dem dibiteer jënd fa yàpp wu bëri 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 ngeen lekk ba suur. Waaw, nga xam ne ba moytu la daloon waaye daf laay mujj dal. Kooku yaakaar naa ne sa xel dana gala daj pour nga mën koy laaj dara. Mu ne yonent bi laaj ko ne ko waa yow sa yëre yu bon yi nga sol ak sa yëre yi ni mel nii, alaka maalu, ndax xam nga dara, xam nga alal? Xaala mu ne ko naam, xam naa de. Xaala la woo yonent bi ne ko baleen lii, Wa isaa ataaka laahu maalan, bu la Yàlla joxe xalal, fal yura, nañu gis asaroo jeexiti xalal ji, nañ ko gis xale ko ci yow. Nga tabax kër gu baax dëkk ci, ku la ñëw xam ne kër gi baax na. Nga am oto bu baax booy war, ku la gis xam ne ni yow mi Yàlla jox na la dara. Mais di deedeelu ba nga xam ne nit ñi kuy sarax sax boo moytu yow lay sarax. Xam nga am na ñoo xam ne ni tey boo daje woon ak ñoom xam nañ lu dul jeex, waaye boo moytu yaay saraxe de. Moo tax yaa leen di sarax. Moo tax léegi-léeg nga dégg sax xam na ci borom xaalis yoo xam ne tey boo séqoon dërëm bàyyee leen ko, parce que seen comportement la. Mu ne warada anna inna laaha jamilun yuhibbul jamala wa yuhibbu an yura asara nihmati ala abdi. Mu ne Yàlla dafa bëgg lu rafet, Yàlla dafa rafet ba pare bëgg lu rafet, Yàlla ku taaru la. Mu ne yonent bi wax ko loolu ba pare, Yàlla dafa bëgg kuy rafetal nag, di sol lu rafet, de boole ci sax di laal lu xeeñ lu neex. Dégg nga, Yàlla dafa bëgg loolu. Wa yuhibbu an yura asara nihmati ala abdi, dafa bëgg itam bu xewalee ab jaam jeexiti xewal ba di feeñ ci moom. Ngay sol yére yu rafet, di laal parfum yu neex, ku la gis xam ne yow mii dëgg-dëgg Yàlla xewal na la, waaye di deedeelu rek. Mu ne loolu Yàlla bëgg. Kon mu ngoog, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne nit bu la Yàlla xéwalee daal de ko waxtaanee, waxtaanee ba nag man ko wax ca làmmee nit ñi jëriñu ci, waaye mën naa feeñ itam ci sa comportement, feeñ ci sa comportement, feeñ ci sa comportement booy di sol lu baax, di def lu baax. Su ko defee ñu xam ne yow mii li la Yàlla xéwal sant nga ci Yàlla. Saar wa jeex na, ñu dem ci alam nashrah. Suratu sharhi daañ ko tuddee itam suratu alam nashrah. Waaw, saar wile Makka la wàcc, 8 aaya la am. Wa addu kalimaatiha, li mu ay baatam moom suratu sharhi wala suratu alam nashrah 27 baat la. Waaw, wa addu hurufiha, li mu ay xarafam 102 la, 102 xaraf ak ñaari xaraf. Soo ko multiplier par 10 nga dolli zéro muy 1020. Kon ñun buñ jeexalee alam nasra daañu xam 1000 tiyaabo yu tegal 20 tiyaabo. Yàlla nañ ko mudu. Waaw, tartiibu nusul, toftale saar wii ca wàcc ga 12 la tolloog 12 saar. Bi alquran di wàcc par saar par saar ba ci alam nasara 12 saar la. Boo seetee saar wii di alam nasra nga tàmbalee suratul Baqara wala suratu fatiha di compte, boo ñëwee ci alam nasra yaa ngi xam 94 saar, 92. Suratu alam nasra saar wu bëri njëriñ la, bu baax a baax a baax. Wax nañ ne ku koy faral di jàng doo ñàkk. Alam nasra day hubbi nit di jàng rek. Alam nasra nee nañ day hubbi xel. Waaw, boo koy faral di jàng sa xel day ubbeeku. Soo koy def ci ndox di ko naan sa xel day ubbeeku. Soo koy bind di ko naan sa xel day ubbeeku. Kon alam nasra day ubbi xel. Yéen ñiy jàng di def examen yi ci xaju, dee leen ko jàng 70 yoon. Boo nekkee ci examen dee ko jàng 70 yoon pour Yàlla may la ndam ci sa examen da nga jàll. Bu dee ñu xir ñi sax dañ koy def 313, 313. Waaw, boo ko dee def insha allahu taala loolu ci bëgg rek Yàlla dana la ko defal ci barke alquranul karim. Maa la ko wax. Bismillahi rahmani rahim. Waaw, mooy 313. Saar wi nag Yàlla nga ko tàmbalee ci alam nashrah. Ma ndax hubbi huma? Ah kay hubbi naa, ah kay hubbi naa. Moo tax mu ne istifham ji taqrir la, mooy istifham joo xam ne day saxal la buy laaj. Dégg nga? Waaw, alam nashrah, xanaa wubbiwuma, ubbi naa kay lakka ñaan la yow Muhammad sadaraka sa dënn. Waaw, ubbi naa sa dënn lan bi nubuwwati. Waaw, bi nubuwwati, ubbi naa dënnam sol ci nubuwa. Ruwiya anna Jibril alayhi salaam ataa huwa henda murdiati Halima. Ñu ne ubbi nañ sa dënn def ci nubuwa. Mu ne loolu li la koy xamal mooy ba muy nàmp ci Halimatu woowu Ibnu salaasa sinni na, Juróom ñett, 3 at la xamoon, 3 at dong, aw arbaxeen wala boobu mu xam 4 at. Fa suqa sadruhu, ñu xotti dënnam ba, wa uxrija qalbahu, ñu génne xol ba, wa xasalahu, ñu raxas ko, wa naqaahu, ñu setal xol ba, wa mala'uhu xelman wa imaanan. Jibril sotti ca xam-xam ak ngëm Yàlla. Kon kay looloo tolloog alam nashrah laka sadraka, Yàlla ne maa hubbi sa dënn. Suma raddahoo fi sadri yi, ñu delloo ko ca dënn ba. Wa hikmatu salika li yansa xaala akmalil xaal. Ñu ne li waral loolu Yàlla defal ko ko mooy yonent bi Yàlla fa ko bëgg a programme ba nga xam ne mooy gën a mat ci mbir yi, gën a mat ñépp moo leen gën a mat. Wala yuhbasu kal atfal, yonent bi daanu fo comme ni xale yi fooy xale yi nii. Fu ne boo demoon sama buntu kër yaa nga fekk gune yaa ngay laajtant jël xeer yaa lu ne ñu dugg ci. Yonent bi fo xam du loolu de, waaw, du fooxee loolu moom, fooy yu sew yooyu daanu ko def. Wa shaqa aydan inda buluqihi hasra sinin, yonent bi xotti nañ dënnam itam ba mu amee 10 at. Lu tax? Li yaati alil buluq, booba mi ngi bëgg a jege buluq muy gént, Yàlla di ko parawaar balaa muy man mu kalaf, ñu xotti xol bi, dellu ko raxasaat, sotti ci xam-xam, sotti ci ngëm. Wa ala ajmalil axlaaq wa adyabiha, loolu tax yonent bi moo gën a taaru jikko, waaye moo ci gën a tey jikko. Wendal baax sati kere bañ koy yónni, kere bañ koy yónni, biñ koy waajal itam, koo xotti nañ dënn ba. Lu tax? Mu ne li yetta amal al quran wal hulum, al quran dafa diis, xam-xami secret suñ borom yi dafa diis. Ndax xam nga bul fàtte kat ne Yàlla fa nekkoon iqra bismi rabbik, jàngal, waxul ko iqra al quran de. Loolu benn sew sew la boo xam ne damaa xam ne su ma ci duggee day indi lëj-lëj. Waaye iqra waxul ko iqra al quran, daf na ko iqra bismi rabbik, jàngal sa turu borom. Loolu mooy alhulum ashar, alhulum albatiniya, xam-xamu batiniya, wa hulumul asmaiya, wa hulumul rasmiya, wa hulumul awfaqiya, yëpp mën nga ko ciy dugal, ci la dugg. Kon mu ne ko pour ñu waajal ko, li taxoon ñu xotti dënnam ba mooy pour ñu waajal yonent Yàlla Muhammad, dégg nga, pour mu mën a dékku xam-xam yi nga xam ne moom lañ ko nar a jox. Wa laylatul israa, waaw, laylatul isra mooy kera ba mu nar a rañaan ci guddi gi, xotti nañ, fekk nañ ko xotti dënn bi, raxas xol bi ba mu set, sotti ci xam-xam ak leer. Lu tax? Mu ne li yetta hayya a li mulaqaati ahlil mala'il ahla, allahu akbar. Pour yonent bi waajal yonent Yàlla, waajal yonent Yàlla Muhammad pour mu war a dem ci rafiqul ahla, dajeeg malakul ahla, mboole yi nekk ci kaw asamaan ji, malaaka yaa yëpp mu jàkkaarloo ñoom. Yaakaar naa ne malaaka ku ko gis dof de, ñun ñi ku ci gis malaaka dof, ndax jëmm jën a mel. Kon nag ku ko nar a gis faaw ñu waajal la. Comme yonent bi dafa war a dem gisi malaaka yi nag, ponkal yëpp gis leen, dañ koy waajal ba nga xam ne bu demee foofa dara du futt bënn. Moo tax gis nga Yàlla waxoon ci alquran ma sàqal basaru wa ma taqa, ba mu demee amul benn problème. Wa munajaatil xaq jalla jalaaluhu, bokk na ci li tax Yàlla xott dënnam ba raxas ko ba mu set, def ci xam-xam ak leer, mooy pour mu mën a diyaaleeg boromam rek. Mu ne déedéet, wa mushahadatuhu wa talqihi anhu wa talaqihi anhu, mu ne ak it pour mu mën a jàkkarloog leer Yàlla ya, jàkkarloog boromam, waaye pour mu mën a jëlee, mën a jëlee ci Yàlla ay ndàmm, moom mën faa jëlee yu bari, waaw, ya nga xam ne moom lañ ko nar a jox. Fa maraatu shaqi arbaun, yoon yi nga xam ne moom lañ xotti dënn yonent Yàlla Muhammad yi ñeenti yoon la. Mu ne siyaadata tansiifihi wa tathiiri, tekkiwul na nag dënn ba laabu toon, tekki na dëkk ba dënn ba amutoon ngëm-ngëm, waaye dafay tekki ne dañ koy dolli ak leer ak gën koo setal. Li yekkoon a kaamilan mukammalan, pour yonent bi su paree daal day nekk koo xam ne day mat, nekk ku ñu matal ba pare nag laa ya'lamu qadruhu xayra rabbihi nag. Moo tax yonent bi darajaam, darajaay yonent Yàlla Muhammad kenn xamu ko ko mooy Yàlla. Waaw, darajaam ak tolluwaayam nit xamu ko, nit mënu koo peese. Loo peese peese da nga fay da nga caay bàyyi dara. Moo tax Muhammadul Basir naan wan soob ila saati ma sita min saraf, waaw, lu la neex ci tedd nga rek xaj ko. Mu ne yonent bi lu la neex ci mbaax ak tedd nga ak daraja, mu ne jëmmam jaatan na ko. Ayo buur nee na alam nashra, xanaa wubbi wuma a kay maa wubbi lakka ñaa la sadraka sa dënn, woowa daanaa ma sippi xaan ka ci yow wisraka Li la diisaloon gann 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 gann, li diisaloon yonent Yàlla Muhammad gannaawam gann gann gann, mooy nekk Màkka gis nit ñi di nekk ci kàccoor goo xam ne ak mbon goo xam ne te xamul nan laay def ba génne leen ci. Yàlla xëy na ko yow mi Yàlla ci génne. Loolu kay doy na diisaay bi. Nga nekk ci dëkk mu leer na la sa mbokk yii lii ñu nekk ba dee, buñ dee ñëpp ñëpp safara la ñuy dem. Loolu jarul jaaxle, jar na problème. Moo tax Yàlla nee na wa wada'naa, maa sippi anka ci yow, wisraka sa bàkkaar. Ñu ne déedéet du bàkkaar kay, ndax ma nga tolloo yonent bi amul bàkkaar. Yàlla ne ko dégg nga de, inaa fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara, te amul bàkkaar. Ñenn ñi ne déedéet bàkkaaru aw xeetam a tax muy wax. Kon Màkka gam nekkoon ak lañ doon dund ci mbon ak kàccor, loola yaa loolu moo diisoon ci yonent bi gann. Yàlla nag nekk maa la ko dindil. Nu mu ko dindee mooy fexe ba mbon gi fi nekk yow yaa ko fi génne. Màkka tey bu ñuy dem di julli di jàng alquran, nit ñaay jooyee ka daanu, yonent Yàlla Muhammad la. Kon kay la ko Yàlla waxoon ne wa rafa'naa laka zikrak, yéen Yàlla waxoon ne ko wa wada'naa anka wizraka ñëw na. Bu dee nag firi bi nga xam ne moom la ñëpp miin, moom lañ gën a miin boog, mooy wa wada'naa, man maa sippi anka ci yow wisraka sa li la diisal. Wisru mooy lu diis, du firi bàkkaar de, dana firi nag bàkkaar ci maanaan, waaye wisru baat bi dëgg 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 lu xatan li muy firi mooy diis. Wadaanaa maa sippi anka ci yow wisraka sa bàkkaar, mooy li diis gann ci sa gannaaw. Alati bàkkaar bi nga xam ne anqadda diisal na sa raka sa gannaaw, bàkkaar boobu maa la ko dindil. Gisoo mu ne ka qawli taala li yaxfira laka laahu maa taqaddama min zanbika, andi na ko foofu. Wa rafaanaa, maa yëkkati laa wax lakka ñeel la sikraka sa tur. Waaw kay, ma yëkkati la sa tur mu dem fu la neex. Fil asaani wal iqaamati wa tasahudi wal xutbati. Kuy nodd mënu laa ñàkkaa tudd yonent Yàlla Muhammad. Boo noddee tuddoo yonent Yàlla Muhammad, sa nodd du baax. Ñun ñi liñ Yàlla nattoon nattoon nattoon, ñu bëgg suñuy sëriñ, bëgg leen lool ba tollale wuñ leen dara. Ku ci doon nodd tudd sab sëriñ, nodd ko du baax. Soo liqaamee tudd ko du baax, soo jullee tudd ko julli ko yàqu. Yonent Yàlla Muhammad la ñuy nodd ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Moom rek ngay tudd. Kon booy liqaam moom ngay tudd, booy nodd moom ngay tudd, waaye booy xutba jumaa itam moom ngay xutba inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Boo koy wax itam di yonent Yàlla Muhammad ngay tudd. Ndax dañoo wax ne bokk na ci liy matal xutba mu ànd ak shahada. Shahada da ci baax, shahada bi da ci baax de, yéen ñi xutba yi. Shahada mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Booy xutba moo tax nga dégg xutba bi may li may ubbee nii, lii lu siiw la, yonent bi da ko daan ubbee, sahaaba yi daan ko ubbee. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Loolu boo demee ci téere siira yi yëpp da nga gis ne yonent bi moom la daan xutba xutba. Boo koy def nag bu dee gune yi yow yarade ko yii li léegi-léeg fa ñuy jàpp ne sax yow mënuloo def taqdim ci arab, mënulaay xubbee sa xubbeeg bopp. Te fekk loolu sunna la, yonent bi da ko daan xubbee inal hamda. Moo tax sax nga gis seen mbokk xibaar yi ñi ci ëpp seen xutba yi seen waxtaan yi loolu lañ koy tàmbalee. Loolu lu wér la de. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nga teg ci wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kooku dafa baax ci nit ki buy xutba wala ngay conférence ci diina yu ci aju nga tàmbalee ca loola. Soo paree nag loo ci mën a loggal loggal nga doole ko ci. Waaw, gaa yi nag léegi booy waxtaan ci arab wala ngay waxtaan ci diina, faaw nga ñëw waaw dur sa arab yu fatt tara ci. Xam nga diina ji léegi faaw nga jonge daal, da ngay def yëfi jonge, yëfi affaire nanga nangam pour ñu jàpp ne yow am nga xam-xam. Waaw, par loolu moo tax gisagu ni léegi boo leen laay déglu sax léegi-léeg sa ree daf lay jàpp, lu ne ñu dugg ci. Te ñu ngay waxaat ay wolof lañ, wax leen wolof ñu dégg ko. Moo tax léegi-léeg bu dee sama kalaat ki nga xam ne dañuy firi ci wolof, man nga leen a raw dëgg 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 dëgg, waaye bu ñu xutbaa wala ñu wax ci diine niñ koy ni muy duggee ci nit ñi di ko dégg du bokk ak yow mi nekk fii di tarara ci arab bi lu ne nga dugg ci. Waaw, parce que ñi ngay waxaat ay langa ay xajam lañ. Loolu ñun daa yi yëpp war nañ ci bàyyi xel. Mu ngoog buur ne war a faa naa maa yëkkati laa wala ka ñeela zikraka sa tur. Fa inna ma'al usri, naka ànd naag jafe-jafe lan yusra. Moo tax saar wi kat ku koy jàng ñu ne da nga am yusru de. Fa inna ma'al usri, ànd naag jafe-jafe lan yusran, yomb yomb. Waaw, yomb yomb ànd naag jafe-jafe, waaye jafe-jafe it ànd naag yomb yomb. Waaw, bu yombee ba ca kanam léegi-léeg mu naqadi. Jàngoon nga ko ca laqad xalaqnal insaana fii kabadin. Yaakaar naa la ma la ci andi loolu doyoon na sëkk.
Kabat la Yàlla bindee coono, yomb yomb sax day mujj nekk coono. Gis nga bés boo fi waxoon ne damay tëdd, nga xëy noppalu tëdd, tey développé fenn nga ne damay tëdd rek, tëddal continuer, tëddal continuer, balaa jant soog nga mujj sonn, yaa gën a sonn sax gaa yi demoon liggéey. Waaw, sa yaram yi day mujj jàpp-jàpp goo xam ne moo tax kon doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Kon nag fa inna ma'al usri, naka ànd naag jafe-jafe yusran, yomb yomb, waaye nee lit fa inna ma'al yusri ànd ak usru de, ñoom ñaar ñooy ànd de. Waaw, benn du dem bàyyi sama. Fa inna ma'al usri ñu ne ta'kiid la, da ko feddali, naka ànd naag jafe-jafe yusran, yomb yomb laa wax. Bu jafee ba ca kanam rek saa waay yëf yi dana yomb. Waaw waaw, xanaa foofu bu ngeen pare mot li ko liir ko mu ngoog. Fa isa faraxta, boo tàqalikoo ci sa jaamu Yàlla yi nag, fansab na nga sax. Waaw, jaamu Yàlla soo ko defee ba pare fansab na nga fa sax nga ñaan. Moo taxit nag boo jullee ba pare ñaan baax. Waaw, loolu nag moom it xew na ci réew mi lool. Danañ cee tooñ nag suñ mbokk baadu yi, danañ leen a tooñ ci loolu. Ndax it adduna bi Sénégal moom kenn ku ne ak say lafit nag. Xam na loo xam ne ñëw na ci diina ci te bokku ca, boo moytu sama mbokk tijaan yi ko fa indi. Xam loo xam ne sama mbokk murid yi ñoo ko indi, waaye am na loo it suñ mbokk tijaan yi Baadu Rahmaan yi ñoom it ñoo ko fi indi de. Boo ne asalaamaaleykum rek mel ni dañ laa xabtal, daal dina bëreet commencé jàgg nit ñi di dem. Yàlla nee na fa isa faraxta fansab. Waaw, boo jaamootee Yàlla ba pare ñu ne amu ne nanga fa sax nga jaamu Yàlla nga ñaan. Moo tax benn ci saxaaba ya xam ne benn waay ci jamono yonent bi dafa ñëw ci jàkka ji mu julli ba pare rek daal di jog di dem. Yonent bi daal di ko ne ko waaye yow xamuloo benn soxla ci Yàlla, xamuloo benn soxla ci Yàlla. Waaye ñu ne ah kay, bu ne waa doo ko ñaan. Ah, ndax nit bu jullee diir bi mu toog noonu heure boobu Maodo ijaaba la, loo fa ñaan Yàlla nangul la ko. Kon jaru yàkkamti, toogal ñaan say soxla ba pare dem, lu soxla ya xat-xat rek toogal ñaan. Kon nag fa isaa faraxta fansab mu ngoog. Bi maanaam mu ne fansab ba tey dana yore maanaam fansab istaghfir li zanbika walil mu'minina la ko Yàlla doon wax. Yonent Yàlla Muhammad soo paree sa julli mu naa mun a nang fa sax di jéggalu sa bopp, waaye jéggalul jullit yi yépp nag. Waaw, wal hamlu alal humumil ula humum. Mu ne nag li nga xam ne moo gën a matale mooy wax ju njëkk ji, fay saa faraxta daal fansab, boo paree sa jaamu Yàlla gi daal nang fa sax dégg nga di ñaan. Qaala Umar ibn Xattaab inni akrahu an ara ahadukum fariqan laa fi amali dunya wala fi amali axiri. Wa fi hadis inna laa yakrahul habdu al battaal. Mu ne inni akrahu gis ba sib naa lool an ara ma gis ahadukum kenn ci yéen fariqan mu pare ci mbir rek, laa fi amali dunya wala fi amali axira, mu pare ci mbiram adduna wala mbiram alaxira, ba mu pare tegu ca ñaan defu dara. Loolu Omar nee na sib na ko, loolu la ci bëgg a wax. Mu ne inna laa yakrahu alhabdu al battaal. Battaal mooy ku yàkkamti rek, man ko firee noonu, ku yàkkamti koo xam ne daal léppam për për la, looy defati daal na nga ko teeyloo. Waaw, teeyloo ko def ba mat, soo paree boo war a ñaan nga ñaan, loo war a def nga def ko doog a dem. Dégg nga ñu dem. Mu ne wa ilaa rabbika, na wa ilaa rabbika ci sa borom farxab na nga ko fuuglu, wala neexee nga xaddam ne wa farxab na nga fuuglu ilaa rabbika jëm ci sa borom, te mooy na nga teewlu sa borom bu baax a baax a baax. Ndeysaan boo demee nag woykat bu am xorom ba ndeysaan dafa wax ju am solo fii, mu ne fala tay as isa ahsarat yawman faqad aysarat fi dahrin tawil fala tasunan bi rabbika sanna saw in fa inna Allaha awla bil jamili fa inna alxusra yatbahuhu yasaaru wa qawlullahi asdaqu kulla qiili. Waaw, nee na falaa tay as bal naagu isa ahsarat yawman, boo demee ba benn bés say mbir dëgër yëf yi jafe lool, bu mu tax nga naagu de, na nga toog xam ne Yàllaa ngi indi xéwal. Faqad ay sarat jàppandi na fii dahrin ci jamono tawilin gu yàgg, na nga yëg ne yëf yi neexoon na diir bu yàgg yàgg, yëf yi neex ngay gundaan daan rek, ah gundaan daan yooyu da nga cee sax rek, bés day ñëw mu naqadi de. Mais falaa tasu nan yow bi rabbika sanna sawi, nee na bal njortu mukk ci sa borom njortu lu ñaaw. Njortu lu ñaaw mooy Yàlla teg la lu tuuti rek nga gaanaan man daal Yàlla daf maa naq, daf maa mere naa foo ne man rek laay teg yëf yi, seetal gaa yi seen affaire ngi dox, man maa ngi nii sama lépp taxaw. Loolu mooy ñaaw njortu ci Yàlla. Boo ko waxut itam nga xalaat ko.
Boo feebaree jàpp ne yow rek yaa feebar, déedéet, da ngay dem hôpital fekk fa nit ñëpp feebar, nga xam ne du yow rek yaa feebar, kon yow bi du fee natt bi du yow rek. Bu dee ñàkk it noonu. Waaw, kon nag bu mu ne falaa tasu nan bi rabbika sanna sawin fa inna Allaha awlaa bil jamili, mu ne Yàlla moo gën a yeeyoo rafetal, rafetal jëmee ci moom. Lu mu la teg rek nga sant ko. Lu tax démb kat mayoon nga ma xéwal. Bu dee feebar nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax kat démb wéroon naa. Fa innal xosra, mu ne jafe-jafe yat ba woo ya saaru de, mu ne jafe-jafe, mu ne yomb-yomb da caay topp. Wa qawlu laahi nag asdaqu kulli xiilin, mu ne waxi Yàlla na moo gën a dëggu ci wax yépp, te Yàlla moo wax ne inna ma'al usri yusran. Kon loolu boo ko gëmee nag da nga xam ne jafe-jafe moom fu mu ñëwee rek seen tur la nga xam ne mooy neex-neex. Ñu dem.